Page bi jeex na, mooy page 43.
Aywa, incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Bi dañoo dinañ jël page 44 balaa ñuy avancer. Mais imam, am na benn natt bu ndaw bu la dal nag, parce que il paraît que da nga defoon choc.
Aywa. Waaw, imam, dañoo defoon soog, mais sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla, julli ci yonent bi, Yàlla ko baax la. Dama voyagé woon, ma doon moytu benn saret.
Dëgg la,
Saret bi benn xale bu ndaw moo ko yor.
dëgg la,
Xam nga xale yi, xale ak saret wóorut. Fi ba ma koy moytu ci la, parce que man ma gaañu woon wala ma oto bi yàqu, moo ma gën a loon ma rey ko.
dëgg la,
Donc kon dama koy rey saret bi.
dëgg la,
Mais Yàlla ci kàttanam maa ngi nii di tafsir.
dëgg la.
Voilà, ku ñëw ci oto bi da ngay laajte mbaa oto bi ku fi nekkoon, ma ne leen maa fi nekk, mais dara jotuma.
Allahu akbar.
Ma dóor ko ci benn garab, oto ba yàqu. Loolu nag imam moo ma gënal xale ba dee. Man moom Yàlla sàmm na ma, maa ngi nii di tafsir.
Ndeysaan.
Xëy na loolu la woon, mais sant Yàlla imam.
Très bien.
Waaw, sant Yàlla, julli ci yonent bi.
D'accord. Mbokk yi, pourquoi ma fàttali lii? Parce que voilà, dama bëgg wax mbokk, c'est-à-dire maanaam Yàlla mooy borom bi.
Yàlla mooy aar ku ko neex. Macha Allah. Sant Yàlla. Oui, voilà, c'est ça.
Nit day jël ay matuwaayam, mais Yàlla mi ngi kii, n'est-ce pas?
Yàlla mooy aar. Merci.
Kon mbokk yéen ko déggandoo suñu Oustaz Taib Socé, n'est-ce pas?
Kon loolu la. Voilà, c'est ça.
Mais Yàlla sàmm na ko ba dara dalu ko.
Waaw kay, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ima am na benn numéro boo xam mooy doon numéro Tafsir 2.0, dañ koy laajte.
Aywa.
Numéro WhatsApp la, mooy 76 818 94 44, pour ñi nga xam ne dañuy bëgg topp tafsir beeg yooyu.
Ok.
Numéro boobu képp koo xamante ni WhatsApp la na, bu ci kenn woote.
Incha Allah.
76 818 94 44. Képp ku bëgg jokkoo ak ñun mën nga jokkoo ci tafsir bi, poser question yi kii, n'est-ce pas?
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Parce que am na yoo xamante ni bëgg nañ daal.
Sant Yàlla.
En tout cas imam, waa Tafsir 2.0 ñoom nee nañ bëgg nañ def dara si Oustaz.
Incha Allah, incha Allah, yal na Yàlla jàppale, incha Allah, ci kanam.
Ñoom Yàlla Yàlla yombal. Donc numéro WhatsApp mooy 76 818 94 44. Numéro boobu numéro WhatsApp la, ku ci réagir après ñu gis Oustaz.
Incha Allah yaay moom.
En tout cas ñun Oustaz Taib Socé mooy suñu Oustaz, duñ ko seetaan muy jël taxi.
Waaw kay. Incha Allah yaa imam.
Tey Oustaz taxi la jël.
Waaw, mais sant Yàlla.
Mais dégg naa Boubacar Diallo tamit dëgg bëgg na def dara bubs.
Waaw, moo xam nga moom sama xarit la.
Ndeysaan,
Waaw, moom sama xarit la. Ñoom ñëpp bi ñu ko yëgee taxaw nañu.
dëgg la,
Samay xarit lañu.
dëgg la,
Xëy na maa ngi sant Yàlla daal, ndax ñun mënoon nañ ci Yàlla baax na daal yaay imam.
dëgg la. Très bien.
Voilà, c'est ça.
Imam, nan ñëw actualité. Imam, yaa ngi doon wax léegi, yaa ngi doon junj léegi ci élection yi. Yaa ngi doon wax ni maanaam instant bi ku nekk mi ngi xëccu naan man a man. Yaa ngi gis heure waxtu yu ñu bàyyi, n'est-ce pas? Yaa ngi gis violence yi, ay nit ñu nu taal, gis nga taal ay xale yu am 3 ans ñu taal leen, imam, yàq.
C'est ça.
Gis nga ay case de tout petit bu nekk fenn pour ay xale ñu yàq ko.
Kaolack encore.
Waaw, Kaolack. Mais imam, élection locale lañ am, mais violence bi fan lañ ko doonee?
Léegi ñi ñu doon wax les cadres unitaires, charte bi ñu doon wax avant muy am charte bi, ah, amoon na charte bu ñu doon signaloo gaa ñi doon non violence wala amuloon?
Waaw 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 waaw, dëgg la, ndeysaan, am na kay, am na ñu ko signé sax.
Merci beaucoup. Waaw, am na ñu ko signé.
Waaw, waar nañu signé na ko.
Xam nga du question charte ak lu ñuy signé, yëf yi ci nit ñi la.
Waaw.
Imam, maa ko signé, dama koy respecté. Amut fii léeg-léeg nga signé loo dul respecté, mais ci nit ñi la, nit ñi ngay defar quand même. Boo nee cadre dignitaire indi nañ di war fii ne ko nit ñi signé, nit ñi ngay defar, ñi koy signé ngay defar. Parce que man mën naa ko signé imam, mais est-ce que ñi nga xam ne ñooy def violence te gëm ma, est-ce que man maa leen yilif wala est-ce que man defar naa leen?
Allahu akbar,
Boo leen defarul du sotti.
allahu akbar.
Yëf yi nit ñi la, mais du ay signature imam. Li tax ma man koy wax, du ma ko wax avant, mais dañ koo signé non violence, te violence yi bari imam.
Aha.
Signature bi amu ci, signature bi amu ci njariñ. Kon signature ba amu ci njariñ. Ba yaakaar ne politique ñu ko def métier imam ñoo ciy reyante. Politique du métier sawaay. Mais nag li tax itam ñëpp daw jëm ci imam, parce que dañ jàpp ne mooy fi ngay jaar pour am alal, ndax gis nga ko amul dara dugg ci politique nekk milliardaire. Loolu moo ci puus ñu bari. Kon buñ pour ma tekki naa daw dem ci politique bi. Kenn gëmatul ne sama njàng ak sama compétence ci laa war a mën a am xaalis wala ci laa war a dund.
Allahu allahu akbar.
Loolu nag imam du lu baax ci réew mi.
Aha.
Dama dajeeg benn femme imam, dañ ma romb, maa ngi taxaw, ma dégg mu naan man di kii du ma ko wooteel parce que bi ma demee 2000 laa am, ku may jox 2000 du ma la wooteel.
Déet waay,
Ma ne ko kaay mu ñëw, ma ne ko ëpp nay def. Kon dafa am ñoo xam ne xaalis lañ jël imam di ko jox nit ñi encore pour ñu wooteel leen.
te loolu mi ngi marché.
Imam ci région yi laa bàyyi ko.
Déet waay,
Waaw, da nga koy gis 2000 francs la ma jox, du ma ko wooteel parce que bi ma demee ci kay am naa 5000.
subhanallah.
Noo mën a gëmloo nit ñi xaalis, noo mën a gëmloo nit ñi politique ci xaalis? Mais imam façon yooyu baaxul saa waay.
Ko imaam loolu, imaam loolu doy na waar de, loolu doy na waar de imam.
Ah loolu baaxul. Ah
Sama benn kii ndeysaan day topp tafsir bi, mooy n'est-ce pas sëñ Xalifa.
aywa.
Xool imam lu mu wax, sëñ Xalifa Ababacar Gueye. Sëñ Xalifa ñu lay sax nee na la puissance d'un éclair est énorme, environ l'équivalent de 500 millions kilowatts.
Aywa.
Nee na Yàlla bu sànnee li nga xamante ne mooy melax bi, 500 millions kilomètres la, c'est 100 fois la puissance centrale nucléaire.
Merci, merci beaucoup. Macha Allah, macha Allah.
Ne li ñuy dimbali moom mooy dafa gaaw ba 100 microsecondes lay durée.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Nee na 500 millions de kilowatts.
C'est trop.
C'est trop.
Liñ ci musal mooy ay seconde la, du mat sax seconde.
Non, non, non.
Mu ne 100 microseconde.
Wax na dëgg, du yàgg. Imam, bu yàggoon adduna bi tas. Daf naan rey rek, ah, arrêté.
Laa hawla wala quwwata.
Ah, ci doole Ci doole sunu borom la, yaa imam.
Après nga gis àdduna bi leer nañ.
Doole sunu borom la, Yàlla dooleem kenn xamul fan la toll, yaa imam.
Imam Babacar bu waa Bafoussam, li xam nga ITV ñëpp a ngi fi, ñu ngi fépp.
Aywa.
Moom mi ngi Bafoussam ci Kandi.
Waaw.
Nee na ziar yaa imam, on vous suit depuis Cameroun.
Incha Allah.
Ziar Oustaz Taib Socé.
Waaw, na Maa ngi leen di ñaanal, mais nañu gën a góorgóorlu.
Imam, sa lion yi ñoom. Imam, lion yi dugaluñ de.
Waaw, mais maa ngi leen di, xam nga, dama ci waxtaan ak benn mu ne xaw ma lan, éliminé nañ Guinée, danañ jàll. Ma ne ko man bëgguma jàll boobu.
Ah.
Man jàll bi ma jàll mooy ñu dóor ñëpp avancé, imam.
Imam, dugalagoo de.
Mais am ñuñ éliminé ak yow maa ci tolloog jàll, yooyu baaxul, mais na gaa ñi gën a góorgóorlu.
Planti nga dugal de.
Waaw, nañu gën na gaaw Maa ngi leen di suivre, mais nag gaa ñi gën a góorgóorlu, maa ngi leen di suivre.
Planti nga laal. Kon Babacar, Oustaz nee na mi ngi lay suivre, mi ngi lay ñaanal pour que sa lion yi gën a dugal.
Incha Allah, nañu gën a góorgóorlu, waaw.
Côté actualité. Léegi ni jullit bi instant bi dama gis ñu doon wax non kuy jàppale kii day faral góor jigéen ñi bu sa carte. Léegi yow imam, boo yore sa carte, nit ñëw ni dafa bëgg defar maire bi, nga xool ko 5 ans yi, naka lay sa responsabilité am en rapport boo bëgg a voter nit, imam?
Waaw, xam nga vote moom problème côté secret la, dañ koy waxee ne vote secret la.
Ok.
Nit ku nekk ngay woote.
Le vote est secret.
Le vote est secret.
Ok.
Kooku moom kenn du ko.
Kenn du ko jébaane.
Kenn du ko jébaane. Mais daal li ma bëggoon mooy ngay wooteel nit ci wàllu programme. Fii nag dañ koy woote parce que sama mbokk la. Wala ñoo bokk parti, wala ñoo bokk tarixa, wala ñoo bokk sëriñ. Te yooyu xam nga jotewul ak réew mi dara. Loolu jotewul ak tabax réew dara, imam. Loolu kii politique moo la ciy woo pour nax la.
Dëgg la.
Parce que ku ne am na koo bokkal, ku ne am na koo bokkal tarixa. Kon du tarixa, du parti, mais réew mi da ngay far ak réew mi.